Yaa ngi woon ci jugement Fallou.
Waaw, maa ngi woon ci jugement Fallou bi.
Noo gisee mbir yi?
Ah, mbir yi ni ma ko gisee, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Di ñaan Yàlla, doon ñaan Yàlla, Yàlla may nu ndam, te Yàlla may nu ndam. Macha Allah, may na nu ndam lu rëy sax laay wax. Ndax séntu woon nañ lii. Ndax dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Ndax Fallou ñun dañ koo yar, xam jikkoom. Doon ànd ak yaayam, yaayam doon ko sell, doon ko am diine, doon ko am lislaam. Ku nungu woon na sëy nag, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Ñu doon séntu ci moom bis bii ni xam ni yaayam dina ko wal, ndax liggéeyam day añub doom. Te Fallou dëbbinu yaayam rek la jël. Boolewul dara ki wax. Jëfewul leen lu bon, jëfewul leen loo xam ne si safaan bala. Day julli, day woor, day jaamu Yàlla, te am na diine, am na lislaam, te gëm na Yàllaat. Loolu lañ ko bëggee. Keroog bi affaire bi amee, biñ ko woowee, dañuy laalewu ma ci leen, ku ma tegal kaamir ma waat ko. Jël kaamir bëgg a waat, ñun ko xam nañ la ndax ñoo la yar. Kon tey buñ ko tegee bii safaan, ñun duñ ko seetaan. Dañ ci taxaw ba Yàlla may nu li ñu bëgg. Alhamdulilah nag bi ñu Yàlla mayee li ñu bëgg.
En tant que waajur, ah, tey jii Fallou nga ni sa doom la, ñu gis ni tey jii tëj nañ ko 5 at ak ay weer ci loo xamante ne ni du dëgg. En tant que waajur, lan nga sentir ci sa biir?
Waaw, man li ma sentir ci sama biir xol, amoon naa naqar nag. Foo ma fekkaan maa ngi jooy guddi, jooy bëccëg. Wante tey sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee ndam, ndax dëgg rek kay mujj, te dëgg rek la Yàlla bëgg. Daray safaan ba sunu borom bëggu ko. Te Fallou ci dëgg lañ ko xamee, ci ñu nit ci dëgg lañ ànd ak moom. Waaw, ñu ciy sant Yàlla nag bi ñu Yàlla mayee ndam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, julli ci yonent bi, bi ñu Yàlla mayee ndam. Ñu am tantam.
Keroog bi ñu ko gisee tribunal, loo sentir?
Man li ma sentir ci moom, dafa nekk nit koo xam ne si yaam da koo jur, waane juru ko ci jikko ju rafet. Moom xañ na dafa màgg jël jikko boppam, ndax am na benn silmaxa boo xam ne si Mbuur la ne, man sori yonte wun ay kër Mbuur. Bi mu ko waxee, seddalee papaam, seddaleel yaayam, ma ne kon kii fi mu jikkoom fan la ko jëlee? Ndax mën ngaa jur nit mu suppeeku doon yore beneen jikko. Te jikko boobu mu jël tamit, am na ñu ko doon encouragé ci biir. Sëyloowuñ ko, dañ ko yàqal sëyam, yàqal ko avenir am, yàqal ko avenir u doomam. Daf ko doon am ñu ko doon confiance, di ko ruux daal. Waaw, di ko yàqal sëyam. Dan ni nit fu muy sëy na fa am yaay ju baax joo xam ne si da koy encouragé ci lu baax. Loolu lu am solo la. Li ma taxaw tribunal, ma ne yaay yi war nañoo, jigéen ñi war nañoo seetaat seen bopp te defaraat seen toogaay. Ndax booy wut yaay, da ngay wut yaay ju lay digal lu baax te bañ laa dugal ci ay safaan. Ndax dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Lu bon kenn du ko xittal nit, baaxul. Yàqal nañ ko avenir am, yàqal ko avenir u doomam. Fallou nag li mu def rafetlu naa ko. Toppewu ma sama yaay dara, toppewu ma sama baay dara. Xam nga lu tax mu wax loolu? Dafa bokk ak xale bi deret. Ndax tey xale bu gaañu woon tey jii, Fall bu feebaroon tey, nettaliwuma ko kenn. Ya Fallou da koy may deret. Fallou, Yàlla tere, bu feebaroon tey, xale bi da koy may deret. Kon gis nga, lu rafet dafa am solo. Te àddina dafa tëradi. Te lu jar lu kii nag jar naa suuraale. Àddina jar naa suuraale. Soo nekkee di def safaan ba, bis dina ñëw. Te nit ku nekk war ngaa xalaat bis. Tey mën na neex, suba mën na naqare de. Ka nga jëflanteer mu war laa taxawu. Tey soo demee ak moom nenn li safaan day ñëw. Kon nañ defar.
Sénégalais yi ni ñu taxawoo.
Waa sénégalais yi ni taxawoo, kontaan ci ñoom rek ak mbégte. Ndax tamit ñoom li leen yëkkati, danoo xam ne Fall dafa nekk ci dëgg. Ndax ku koo xam ne si tubaar fa kàlla maasàllaa, yaayam liggéey bàyyi ko fi, ah, du mën a niir. Kuy yaay nag war ngaa mën a yëngu. Ndax am na ñoo xam ne dañu leen a téye ca prison ba, laale wunu lenn nag. Ñun dañoo jógaaleel bépp jaay boo xam ne si jur nga doom te ñu tuumaal sa doom. Moom la ñuy xeex ci réew mi. Réew mi mën a tubaar fa kàlla maasàllaa, réew mi mën a normalaat. Ñu bàyyi xale yu góor yi nga xam ne dañ leen di tuumaal ci lu du dara. Tëj leen fa ay 5 ans, tëj leen fa ay 20 at, tëj leen fa ba ñu màgget, ba bu ñu génnee du ñu xam seeni fa seeni waajur, du ñu xam seeni doom, du ñu xam seen lenn. Nit tëj nañ ko prison, ndeyam dee, baayam dee du ko gis, doomam dee du ko gis, jabaram dee du ko gis. Loolu dafa nekk lu ñaaw. Bu ñuy tëjati nit ñi, nañuy xoolaat, nañ koy gëstuwaat. Gëstu am na solo. Waane mbilim la ci ñu tiwmaal nit rek, ñu dem tëj la ci koso bi, ni la ratt 500 yu mat sëkk, duñ la xool, duñ la jeex, bàyyi la fa ba nga màgg sa avenir kii. Ah, sunu réew mi war nañ koo seetaat. Sunu réew mi moom war nañ koo xalaat, ndax kuy yaay Loolu metti na la. Ku sañan boo juree sa doom kenn du ko tuumaal lu ñaaw. Ñun jigéen ñi nag lépp ñu na. Nañuy defaraat suñuy toogaay te xam ne lu du dëgg du yàgg. Nañ defaraat suñu toogaay.
Le 27 ñu ñëwaat.
Waaw, le 27 moom mbégte la ñuy àndal moom. Mbégte la ñuy àndal. Sant Serigne Touba rek ak Cheikh Ibra Fall.
Bi bu la rombee loo koy def?
Bu ma rombee fi mu ne nii baal naa ko, ndax comme que sama doom baal naa ko, baal naa ko. Baal naa ko, dama àll woon rek. Dama àll, xam nga àll ji rek taalibe Serigne Fall moom bu àlloo moom du xamante fu muy taxaw. Bu àlloo rek àllu na. Waaw, loolu la. Waaw. Li ma waxee du ma ci réccu dara ndax man taalibe Serigne Fallou Mbacké laa. Baye Fall laa tamit. Waaw. Di doomi tur man lu ma waay kii sësit dama koy sësoo rek. Waaw. Macha Allah, yal na Yàlla dool jàmm waa ko Jóob. Ma leen di sant nag, di leen gërëm, di ñaanal monde bi yépp nag. Waaw, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu Fadjaaj Naasi, nuyu guy gi, nuyu kii nu mu tuddati gone gi ma tuddoon ci kii ba boro Baay Faal bi, maa ngi koy nuyu. Ah, Maam Ndiaye Sabo di ko sant tamit, sant gu am commencement waane amul fee. Man dama ko bëgg si xolam, dama ko bëgg sama xol bi. Borom baax la moo Fadjaañ Naasi yii taalibe Sëriñ Fall la. Taalibe Sëriñ Fall du mën a defan def safaan, lu baax rek lay def. Ñoo ngi leen di sant bu baax moo Fadjaañ Naasi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen bituwaar bu yaatu. Di sant nag suñu waa koñ bi, suñu waa koñ bi macha Allah, ñun benn bopp lañu, kenn mun ñoo xar ñaar. Lu naqari sa morom naqari na la. Di sant Soda Kandji, sant gu am commencement waa na amul fin. Kooku ndey njaaxaanaay la, kooku yaay jaboot la, yaay jirim yi la, yaay baayo yi la. Ñu koy sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Barki démb dama ne bu ma doon Yàllaa dama koy teggal feebaram bi mun a cot nekkaat xale, ndax kooku taxawaayam bi muy taxaw dafa rafet. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Di sant xale góor yeeg xale jigéen yi, sunu doom yi ñu ñëpp maa ngi leen di sant, ak monde dëkk àddina, monde entier, àddina bi yëpp, ñu ne ci bitim réew yi, ni ñu ci koñ bi, sama waa hôpital Fann ñëpp ñëw nañu, sunu sama mbokk yi nekk Cambérène ñëpp ñëw nañu. Macha Allah, waa Mbuur gisuma ku manqué, ku ma xam Tiwaawan ñëpp ku ma xam woo nga ma. Maa ngi sant ñëpp, di sant nag sunu groupe soppay nabi, sunu groupe soppay nabi ak groupe soppay Fàllu. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Kenn ki ndey mu ne na Njaay moom moo ko jiite, ki ci des groupe soppay nabi, ah Khady Gaye mooy sunu njiit. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee jum mbaa du ma matal. Ak sunu waa hôpital Fann du ma leen fàtte benn yoon, ñoom it noonu lañ ci sonne. Wasalaam, yal na Yàlla dolli jàmm, di leen sant bu baax.
Fallou suñu xarit la, suñu lépp la, ñu nekkandoo si koñ bi, ñu dund na dund bu rafet, mu nekk booy bu kuul ba Yàlla teg ko ay nattu nii.
Keroog yaa ngi woon ci jugement?
Waaw, keroog maa ngi woon foofu, waaw.
Nan nga gisee keroog?
Waaw, keroog moom affaire yi moom maanaam ñooy dañ ciy sant ñëpp. Na affaire yi keroog taxawu nañ ko taxaw bu rafet, muy juge bi, si juge bi lañ koy commencé, avocat ak yëpp taxaw nañ ko taxaw bu rafet, àtte ko normal, àtte ko si dëgg. Waaw, wane dëgg mooy lépp. Waaw, dëgg moom mooy njëkk, moom mooy mujj, te keroog dëgg bi moom moo fa tegu. Waaw, dëgg bu leer naññ keroog moo fa feeñ, bu leer naññ, ñu seddal ko ba mu set wicc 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 wicc. Waaw.
Donc d'après niñ ko jugé keroog, moom mu wax, tantam wax, papam wax, am nga yaakaar que ni dina?
Waaw, am nañ si yaakaar moom bu wér a wér. Waaw, foofu noonu sax moom loolu noonu yaakaar amatu si. Waaw, génn moo si am le 27. Waaw, génn moo si am, waaw.
Nit ki ñu ne dafa innocent, ñu tëj ko maanaam diiru 4, 5 at, est-ce que loolu tamit jaar?
Waaw, xam nga fii nii dëkk bi des fois ku mu am ndey ak ku mu amul ndey dafay am. Da nga gis koo xam ni nit da lay xëy bañ la sax, tooñ la, dencal denc daa mu daa lay denc si kaso bii, te loolu noonu maanaam dafay war a jeex. Bëri na fi booy ne si kaso bi yoo xam ne defuñ dara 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 dara, dañuy xëy xëy rek tëj leen, xëy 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 rek am benn link rek tëj leen, jaare foofu yàq seen àdduna. Te buñ la xasee ba dugg dañ leen fa tëj ay 5 ans wala 6 ans jëm kaw, duñ waxagum yow sax si waxu àtte. Après mujj gi à la fin buñ la àttee maanaam dañuy mujjee dañuy ruus, ndax dañuy xam kii deful dara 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 dara. Loolu dañ ngaa war a xoolaat quoi bu baax a baax a baax si cas viol ak si yeneen cas bu nekk bëri na si, bu nekk bëri na si fii. Gis la rek jaay la doole tëj la si kaso bi nii, te loolu noonu dafay war a jeex, waaw.
Keroog bi ngeen gisee Fallou, gis yaayam, gis papaam, ban tantam du moins, ban réaction ngeen am?
Waaw, man moom keroog wax fa dëgg Yàlla moom ba mère bi ñëwee, paa bi ñëw, man damaa kontaan, waaw.
Damaa kontaan, damaa xam ni ñi xam ni dañ koy gisé tey, lu métti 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 dañ koy gisé. Waaw. Te Fatima moom, kooku moom keroog ba mu gisee kontaan naa, mais nekkul nit ku baax. Waaw, man baa ci Yàlla su ma naree am tànt laa la wax, man xoola ma daal di rey sama bopp ay tànta, ndax maanaam tànta bu mel ni Fatima baaxul. Kooku baaxul guddi ba baaxul bëccëg. Waaw, man kooku noonu, kooku baa ci Yàlla, kooku nekkul jigéen, kooku vampire te moo ko tane, vampire te moo tane Fatima. Billaahi.
Mais keroog jàkka xool na Fallou ci ay bët, ñoom ñaar xoolante nañ ci ay bët.
Billaahi, Fatima dara da kaa saf. Kooku dara da kaa saf. Kooku tiitul raful. Kooku dara safu ko. Kooku noonu la yàgg a mel. Dara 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 daraa ko saful. Moo tax ku naan Fatima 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 durus durus nga kaa xamul. Kooku dara safu ko si àddunaam. Loolu moom naka ñëpp xam. Kooku di tiit du raf. Ku taxaw di xuloo ak avocat yi si vaar bi, kooku dara da kaa saf. Waaw, nanga loo ma wax loolu laa lay tontu.
Tey ji ñu am tamit ay kàddu yoo xam ne nee nañ papaay Fallou Fall kàddu yooyu la génne. Yow yaa nekkoon tribunal fekke loolu, est-ce que kàddu yooyu dëgg la? Ñu ni dañ ne ko choisir entre sa doom ak sa jabar, moomu ne jabaram la choisir, est-ce que loolu dëgg?
Man moom Pape Mbacke Fall moom amul su lu ma koy faral. Man loolu amul su lu ma koy faral. Ku mën a maanaam bàyyi sa doom si kaso bee, amul lu su lu may ànd ak moom. Mais loolu noonu gars yi wax moom, loolu moom amul. Bañ ne ko sa jabar ak sa doom bu la gënal, avocat moo ko laaj muy bul ma laajteeti loolu. Ba mu tàq si ko avocat bi tontu ko si, daa tàq si ko avocat bi ne bul ma laajteeti loolu. Mais daa am ñoo xam ne ñoo nekk ci biir salle bi jàllale information journaliste yi nekk daal di jàllale loolu, mais pas bi waxul loolu.
Ni mu tontuwul moo tax, parce que tey jii yaakaar naa ne ku ne la sa jabar ak sa doom ku la gënal, loolu jarul sax laajte, danga naan sama doom. Est-ce que du lim ci tontuwul tamit moo tax ñu interpellé?
Waaw, paa bi xam nga instant yii Kaaw Fall fu mu toll ak tamit maanaam nu mu àndalee maire moo tax gars yi kaa jéppi. Benn côté sax maanaam paa bi nu mu gisee nu mu def, paa bi bu ñu ko laajtoon sax, bu ko maire bi poñe woon na ko man ak Fallou ku la gënal sax, moom danaan moom maire beeg gënal. Mais avocat moom mu ko laajtee moom tontu wu si moom, daa na ko bul ma laajteeti loolu. Waaw, mais Pape Mbacke moom awu moom su lu ma koy faral. Ku mën a jël sa doom moom tëj lu ko moom si kaso bee, ah man kooku aw ma lu may wax si yow, mais loolu moom ah loolu waxu ko. Waaw, loolu moom waxu ko moom, waaw.
Tey jii lan ngay waxee justice Sénégal?
Waaw, maanaam mu ne justice dañ kaa war a xoolaat quoi. Waaw, lu ñu war a xoolaat da seggaat. Nit dañuy xëy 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 rek benn plainte lañ la laalal rek ñu dem ñu laal la mandat dépôt. Man ku def tëj leen ko ba damm caabi, billaahi, ku def tëj leen ko ba damm caabi, mais ku deful maanaam ay mbiram bu yeggee rek dañ kaa war a xool. Waaw, plainte dafa yomb, 1000 francs la. Da ngay dem ñu plainte la rek ñu dem yóbbu la. 1000 francs lañ lay plainte nga dem ñu yóbbu la, dañ la mandat dépôt. Billaahi, lu mu dee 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 benn 6 mois sax di nga tëdd ñu lay doo xool. Yow boo amee ñaan dëgg 6 mois di nga tëdd ñu lay doo xool. Boo amul ñaan nag di nga tëdd ay at. Xoolal Fall lu mu tëdd 5 ans 3 mois nga tëdd ko si kaso loo xam defoo defaanoo. Billaahi, defoo defaanoo. Loolu dañ kaa war xoolaat. Te Fall loolu leen gën a gore. Fall keroog ba nga laajtee maanaam ñii ba xam après nag nañ topp mu ñu leen man li dessin la woon bu ma Yàlla tegoon la, bu jeexee jeex na. Si yaramu ñëpp dafa daw. Mais man moom bu nekkoon man la, man duma leen baal. Man xolu ceddo laa yor. Man su nekkoon man la duma leen baal. Jaral na ma sax ñu téewaat ma fa. Billaahi, su ma leen mënul tëj kaso bi dinaa leen rey. Loolu saful sa wax. Billaahi wallaahi, bu nekkoon man duma leen baal.
Mais tey jii lan ngay wax sénégalais yi ni ñuy comme ni ñu jàppalee sa xarit Fallou? Lan
Waaw, maanaam monde entier ñëpp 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 la ñuy ñaanal. Waaw, di leen wax ni maanaam xeex wi nii xeex ngeen ko, ànd ngeen si ñun xeex ko ba lépp sotti. Waaw, ñoo leen ci sant di leen si fay yéen ñëpp, amuñu fay kenn kenn, guddeeg muy guddi muy bëccëg, yéen ñëpp si ànd taxaw, góor jigéen mag ndaw xale. Keroog boo demee tribunal dafa fees dell ba ñoom su buntu bi lañ taxaw di yuuxoo. Ay maire magum jëmm ngay gis, ay maire magum jëmm ñoo xam ne ba ñuy dem feebar nañ yóbbaale. Billaahi, lépp ndax Fallou maanaam si loo xam dara amu si, doo dara amu si. Benn nit, benn jigéen bëgg a téye benn xale bu ndaw bëgg a yàq foofu àddunaam te xamul maanaam fii wallaahi koo xamul lu ko yaayam bootee bul dugg si ay mbiram. Ku la gënul ndey munul si yow dara. Xam ko moo mun si yow dara, ku la gën ndey moo mun si yow dara, mais ku la gënul ndey billaahi munul si yow dara. Waaw, te yaay dafa foor, yaay bu la liggéeyal dafa foor. Maanaam nañ moytu doom boo xam ndeyam da ngaa liggéeyal dem bàyyi ko fi, nañ moytu loolu. Waaw, ñuy jëm si yooyu yëpp nañ ko bàyyi, nañ ko moytu. Dañoo xamul nit koo xamul da nga koy woowee ba mu tontu la ngay doog a xam moom mooy kan. Waaw.
Ñu.
Non, dew ma woon, sama doomu jigéen bi moo demoon. Moo
Nan nga gisee jugement bi?
Ah, kontaan rek, kontaan rek. Man daal bi ma gisee jugement yi ni ñu taxawee, dëgg Yàlla kontaan nañu. Barke sëñ Fallou. Kontaan nañ trop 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 trop. Di ñaanal Fallou rek fee mu nekk ne ci barke Seydina Mohamed, ci barke màggal bii. Yàlla na ko fa Yàlla génnee. Ci barke sëñ Fallou ba ñu ñëw fii, ñun ñëpp ñu bokk feetee ko. Ndax Fallou xale bu baax la. Dëgg Yàlla ci kër gi la nekkoon. Nekkoon na fii mais amul benn problème. Waaw, doon na ñëw fii, sama rakk jëkkër la doon àndal. Mu nekkoon fii mais amul benn problème. Man moom jàmm laa ko xamee te benn du sigg xool nit. Nit moom du ko sigg xool. Bu ñëwee bu ma nuyoo Tan Fa Ndiaye na nga def, ma ne ko maa ngi fi, ça va, ça va. Bu yéegee ci kaw waxtaan, bu wàccee këram. Dëgg Yàlla xamoo ma ko leen. Waaw.
Lan nga sentir ci sa xol en tant que yaay?
Ah, xol bi naqari rek, xol bu naqari rek. Ci ne xol yëpp a tooy, barki sëñ Fallou. Ndax li nga ko def nii neexut. Kenn ku ne njaboot njaboot nga. Waaw, bi kenn ku ne njaboot njaboot nga. Fi nga ko defoon sa njaboot di la neex. Waaw, fi nga ko defoon sa njaboot di la neex. Mais ñun jigéen ñi daal nañ góorgóorlu rek, gën a sëy. Gën a sëy ndax tanta yàq kii nañu lu bari. Yee nañ ci lu bari ndax jigéen du bon la baaxut. Waaw, jigéen du bon la baaxut te jigéen moom dañoo li ñu gis ci jigéen nga uuf njaboot yi. Say njaboot boo nekk ci kër nga nekk jeeg bu ndaw, uufal ñëpp. Ni nga def doomu jàmbur nga def ko kon sa doom, ndax àdduna yàggut. Dara yàggut. Waaw, dara yàggut. Mais jël doomu jàmbur du ko sàqal pexe, loolu baaxut te loolu musul am fii. Mel ni moom moo ko fi mus a def muy tanta. Tanta mel ni moom moo ko fi mus a def, mais loolu musu fee am.
Ay tuur ak yooyu.
Musuñoo bokk tuur ndax moom duggantuwal kenn. Koñ bi moom duggantu fee kenn kenn kenn. Bu rombee nit ñi, bu la rombee ba sukk nuyu la ba sukkal la, sama goro Musaa romb sama goro bu ko sukkalee ñu ne kii mooy waaji. Ndekete woo doomu xaraam ne ndekete doon nas ay pexem, ay pexem la doon nas. Bu rombee mag ñi di leen nuyu di leen sukkal, jéegi bi nga ko waxee ay tur moom mu ne demul ay nat, ndekete moom mi ñuy am lu mu doon waajal. Lii la bëggoon. Waaw, lii la bëggoon.
Nan nga gisee sénégalais yi nag ñi nga xamante ne ni nga xamante ne taxawoon nañ ko Fallou?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, ndax koñ bi xale góor yi ñëpp ci kontaan, surtout maa mbay. Mbay ci kër gi la nekkoon. Mbay ci kër gi la nekkoon, Pikine la jóge, mais fii la nekk. Xale góor yëpp fii la ñuy wàllu waan. Xale góor yëpp fii la ñuy wàllu waan. Ku ci ñëw fii ngay waxtaani, fi ngay defee lépp. Waaw, xol yëpp nag tooy. Xol yëpp a tooy. Mais nag fan tante moom nañ ko bàyyi Yàlla buur bi.
Te nee nañ Fallou dane moom toppewu leen dara.
Toppewu ko dara. Toppewu ko dara. Waajur waajur rek la mën a doon. Waajur waajur rek la mën a doon. Waajur kese la mën a doon. Ne leen bàyyi Yàlla rek, Yàlla borom buur bii ne leen bàyyi moom. Te taw kiiwul daa yàggut, ne leen bàyyi Yàlla rek. Waaw.
Man daal lu ma xaw a jaaxal ci Fallou Fall mooy keroog maa ngi doon dégg bu ñu doon annoncé délibération bi, am na benn wax bu ma xaw a jël foofu, ñu ne Fallou, yow ñëpp xam nañu yëpp dañu la tooñ. Léegi yow sa papa ak sa yaay baal nga leen wala baalu leen? Mu ne leen moom baal naa leen ci kanam Yàlla.
Léegi lu tax loolu jaaxal la wax
Man jaaxal bi mooy ñoom xam nañu ne sincèrement Fallou dañu ko tooñ. Lu tax ñu koy téye jusqu'à heure bi? Man loolu moo ma jaaxal. Loolu métti nañu ba ci suñu biir xol. Fii ñëw nañu fii, def nañu les enquêtes, xam nañu ne Fallou dañu ko tooñ. Pourquoi on a gardé Fallou jusqu'à ce temps-ci? Loolu moo ma jaaxal ci justice. Man dama yaakaar ne boo tuumale nit, ngeen def enquête ba ngeen trouver que kii lu ñu ko tuumal c'est pas vrai, war nañu répéter le problème sur celui qui lui a ku ko tuumal. Man loolu laa foogoon ci justice. Par exemple. Waaw, mais dafa louche, yoon dafa louche. Mais man laa wax, boo ñëwee ne ma yow yaa rey kii, ñu def enquête bi, def enquête bi, ñu trouver ku ko rey, war nañu bàyyi kale.
Ok, mais keroog nan nga gisee jugement bi?
Jugement bi man dew ma woon.
Mais dégg nga ci ay rumeur?
Bon, rumeur yi ci jugement bi, bon, pas tellement parce que j'avais voyagé. Waaw, j'avais voyagé, pas tellement. Man foofu rek dernier kii bi lu ñu wax ne délibération, ma dégg lu ñu ko doon kii noonu, loolu moo ma xaw a jaaxal. Nit ku ñuul dafa xaw a dëgër fit.
Nga gis te man encore ci jaaxal bi, paa bi man da nga jur doom ba pare, doom bi kale juru ko. Écoute-moi bien, kale juru ko, doom jiitalale. Léegi ku ko jurul moo jiiñ sa doom bu nga jur yow paa bi. Ñu posé la question, nga ne man sama jabar moo ma gënal sama doom.
Mais nan nga gisee wax boobu en tant que père? Nan nga gisee wax boobu?
Man wax boobu ma ñu gasal ma, ñu suul ma, moo ma gënal, parce que man doom du ma ko dëddale ak jabar bu ma takk, parce que jabar bi tey bu ma dee, keneen moo ko ñëw takk, mais sama doom bu ma dee, moom moo gérer kër gi. Mais problème boobu jaaxal na ma trop, jaaxal na ma ba ci kanam Yàlla. Man dégg naa paa bi mu wax ne man dañu ko posé question, mu ne man sama jabar moo ma gënal sama doom. Nga xam ne loolu du neen, loolu du neen de. Nañu Yàlla andi delloo suñu xel. Waaw.